Jërë ngeen jëf mbokki amateurs yi, mbokk yi nga xam ne yéenay suivre biir Arène TV ak La Lion des Lions borom Petite Côte. Comme niñ koy defee saa su ne, di leen wax rek rang muy abonné, ngeen abonné, jàppale seen jigéen La Lion des Lions borom Petite Côte. Tey nag dañuy ñëw def contribution bu ndaw si li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État bi nga xam ne moom la ñuy waajal pour dem si li nga xam ne mooy vendredi le 6 ak samedi le 7 ak li nga xam ne mooy dimanche le 8. Ñu ni 6, 7, 8, loolu la ñu wax. Tey ñu mu war a amee région bi nga xam ne moo di région de Diourbel. Tey nag mu nekk loo xam ni duñ si xuus tuuti lu dul rek bàyyi. Gis nañ poule yi niñ ko doxalee, léegi dañuy bàyyi. Am nañ ay experts yoo xam ne bëgg nañ leen a jël par téléphone, ñu daal di wax ñoom nan dañuy jàngatee li nga xam ni moo di poule yi ak nan dañ ko gisee, poule A, poule B, poule C, poule D ak ñan ñooy favori yi. Ñu dem jëli expert bu mel ni Alpha Ly, ku ko xam xam ko ci làmb, mu nekk président axlu làmb Sénégal. Moom la ñuy dem daal di koy jël par téléphone, mu wax li nga xam ne moom la gisee li nga xam ne mooy poule yi ak ñan ñooy nekk favori si loo xam ne ni lu gàtt rek lay doon. Làmb ak topp lañu wax, La Lion des Lions la borom Petite Côte ragalul lool. Kon dañuy dem jayi jayi ànd ak Alpha Ly doomu Ngekoox bi. Bu ko defee mu wax gars yi nan la gisee li nga xam ni moo di poule yi, niñ ko tasee ak ñan ñoo nekk favori. Alpha, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëgg yoon di la ziaraat bu wér a wér.
Baa yaa ngi am jàmm?
Jàmm ju bari, macha Allah.
Waaw, tey nag comme que danga ñoo xaw a sori, yaa ngi Ndakaaru, ñu ngi Mbuur, te affaire yi jàmp na, ñu ni xaaral ñu def rek jéem a technique lu tuuti rek, daal di lay woo appel, def vidéo, nga sànni say kàddu. Noo gisee li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État yi, poule A, poule B, C ba D? Tey gis nañ ne 14 régions yëpp ñu ngi si poule yi. Ba xam suba nag bu ñu demee ba présentation jot, ba xam day manqué comme nam laan demee wala day mat.
Waaw, macha Allah, loolu la ñu ñaan Yàlla, parce que yaakaar naa ne tamit gars yi pesé nañu ba pare. Te yaakaar naa ne tête de poule yi taxaw nañu. Diourbel tête de poule la, Thiès tête de poule la, Fatick tête de poule la, Dakar tête de poule la. Yaakaar naa ne tamit ci poule A bi yaa Diourbel, yaa Sédhiou, yaa Kolda. Ci poule B bi yaa Thiès, yaa Saint-Louis, yaa Louga. Ci poule C bi yaa Fatick, yaa Kaolack, yaa Ziguinchor, yaa Tamba, poule de feu bi. Waaw, ci poule D bi nag mooy yaa Dakar, Tambacounda ak Kédougou ak Kaffrine. Waaw, li ma ci mën a wax lu bari rek du bari. Am na ñoo xamante ni am nañu sens, ku mel ni tamit région de Diourbel, région de Thiès mën nañu am sens. Parce que tamit en général ñi ñu bokkal poule mën nañu bañ a metti noonu par rapport ak mbër yi nga xam ñuy sélectionné. Te Diourbel ñëpp xam na ne moo porté drapeau bi, te ñu boole ko Sédhiou ak Kolda, yaakaar nañ ni foofu mën na fa am sens. Mais nag région de Thiès tamit mu bokk ci poule boo xamante ne nii, en général dañuy gis ñaari yi mu bokkal, donte sax moo leen di ëpp tuuti, mooy favori seen kaw, mais dañuy ñëwee surprise, lu mel ni Saint-Louis, lu mel ni Louga. Dañuy ñëwee ay surprise yoo xamante ne nii, macha Allah. Thiès bàyyi loolu xel. Mais tamit am na mille chance pour qualifier ci poule boobu. Mais tamit poule de feu bi muy bi nga xamante ni mooy Fatick. Fatick, Kaolack, Ziguinchor, Tamba. Damay ñëw rek ci Fatick ak Kaolack, loolu rek doy na poule. Mu nekk ñaari dëkk yoo xamante ne ni ay derby lañu te dañoo jegante. Mu nekk ñaari dëkk yoo xamante ni tamit xam nga am na benn jaxasoo bu am seen biir. Mooy xam nga ne Ngor ñax Fatick la nekkoon. Tey mu rallier dem Kaolack. Kon nag am na loo xamante ni du yomb ci ñoom. Ci diggante nga xool ci diggante bi ci kaw Doudou Sané ak Ngagne Sène. Du yomb foofu, du yomb. Diggante Radiakhé ak Fambuda du yomb de. Kon nag ma lay wax ne foofu noonu.
En général boo xoolee ren diggante Ngagne Sène ak Doudou Sané xaw naa saf trop si côté Ngagne Sène, Doudou fu ko fekk daan ko. Boo xoolee en général tamit Radiakhé ak Fambuta, Radiakhé fu mu fekk daa Fambuta daan ko. Ndax dinañ ko nangu si drapeau chef de l'État bi wala déet?
Duñ ko mos a nangu parce que compétition yoo xam ne ni bokk la. Parce que bii dafa am ngemb, bi amul ngemb. Mais nag attention Kaolack. Xam nga lu tax ma ne attention Kaolack? Dafa yóbbu koo xamante nii muy Ngagne Sène, ma commencé ci Ngagne Sène. Daaw mu def premier drapeau chef de l'État am. Mu dem échec laa ko mën a tuddee. En général noonu lay demee. Mais tamit Radiakhé dafa dem confirmer keroog.
Mooy mbër bi gën a def drapeau chef de l'État daaw, boole ay ndaanaan daan leen. Ay Sénégalais, ay ordi yëpp mu daan leen, te ñooñu xam nga ay ndaanaan ku li fadrin lañ. Mun nga ñëwaat tey jii ci sox sox. Sox sox nee naa la mooy léger bu gën a ay ci poids lourd fii ci Sénégal. Ngóor ñaax nee naa la mooy 76 kilos bu man Sénégal, comme ni Moussa Faye mën ci 76, loolu la Ngóor ñaax mën ci 76. Loolu moom dama koy wax te kenn du ko dindi. Adama Thior mooy xale boo xamante ni gars yi dese nañ koo maîtriser, mais naanaan ku la fadrin la. Kon nag damay wax ne attention Kaolack. Mais nag Fatick da di équipe boo xam ne dafa miin drapeau chef de l'État, parce que ay techniciens lay àndal ci maanaam ci encadrement yi, ci ñëpp. Gars yi bu ñu leen di ragal, loolu lañ leen di ragale. Voilà, ñaar ñooñu daal xam naa ne bu ñu génnee, ah, du yomb. Croisé bi nag dama xamul tamit ndax da bu ñu génnee ci kii bi dañuy croisé ak Dakar la ñuy croisé. Comprendre ma gars yi.
Man loolu dinaa xooli expert bi nga xam ne moo dàq parier fii, muy Basaaxo.
Waaw, kenn du moom.
Waaw, naa ko jël léegi mu wax ma croisé bi nan day demee ak kii ku fi génn kan ngay am.
Waaw.
Ñu xool demi final yan la ñuy am, demi final yi saf yan la ñu war a am.
Non, bu nekkee ne Fatick day wàcc ci kaw Dakar, ci Dakar, bu Dakar génnee, loolu demi final bu saf lay doon. Bu nekkee ne tamit Thiès ak Diourbel bu ñu dajee, xam nga ne loolu dara du ko daax.
Revanche lay doon.
Revanche lay doon, revanche bu mitti lay doon.
Waaw la ko waaw.
Kon nag xam naa ne drapeau chef de l'État bi ren, xam nga nag lu ma ci gën a touché kii la Lion, mooy ren dafa am benn coppite bi gars yi soppi, bi CNG bi soppi tuuti. Muy doon loo xamante ni gars yi dañ ko doon xaar. Muy dafa am champion Sénégal boo xamante ni dañ koy organiser ci biir tournoi bi.
Muy open bi, waaw.
Waa open bi mooy 86 bi, 100 bi ak 120 bi. Ñu jaxase leen. Ñu mbëkkante seen biir.
86, 100 ak 120 ñooy dalante seen biir.
Ñooy dalante seen biir.
Ak foofu du doon ko par catégorie kon?
Non, non.
Léegi ku ko jël, yow yaay doon champion
Sénégal.
Eh kaaga waay.
Loolu lamb juy neex la, 86, 100, 100, ñoom ñëpp dañuy jaxase ñu def. Xam nga drapeau chef de l'État laal yoon, boo fàttali ko noonu la doon amee. Dañ doon jaxase ñi nga xamante ne ni mooy mbër yi. Ñu bëri seen biir, ñu def ko poids léger ak poids lourd. Booba région bu da ñaar la doon yóbbu. Waaw, mais nag lii nii ñu indi ren, yal na ci Yàlla def mu sotti. Ah, mais nag làmb ju neex la ñëw. Li ma ciy jaaxal tuuti rek mooy gars yi dañuy am na 86 yoo xamante ne ni dañoo xaw a néew doole tuuti par rapport ak tey ji ñu mbëkkante woon ak ay 120 kilos. Du yomb ci ñoom.
Dëgg dëgg dëgg.
Waaw, mais tamit am na ay 86 kilos yoo xamante ni faale wuñ 100 kilos.
Loolu am na.
Ma jox la benn exemple.
Benn exemple si kan?
Sox sox.
Ak Tony Junior.
Ak Tony Junior, kan la ñu faale?
Maa la ko wax, te ponkal lañ gën a aay. Bu dee seen morom sax mën na leen a jaaxal, mais bu dee ponkal moom dañ koy gérer.
Macha Allah, kon nag lamb yu neex lay doon.
Jërëjëf Alpha Ly.
Man tamit dama ko gisee waatoon neneen. Mooy ñoom nañu def ba organiser champion Sénégal ci poids lourd bi, dañ ko waroon def tamit ci poids léger bi.
Ñu jël 76 yi ak 66 yi jaxase leen.
Ak 66 bi. Loolu dafay neex.
Boobaa Kor Fatou dafay am sens de.
Waaw, ma ah, mais nag kaay ma wax la, bul fàtte ne ngóor ñaax mu ngi 76 yi.
Waaye bul fàtte tamit Adama Cooro nga sa biir de. Bul fàtte tamit Mbaar Diouf nga sa biir de.
Bul fàtte ordi bu sali mu ngi ci biir de.
Eh, kon bàyyi ma noppi.
Loolu dafay fay.
Maa la xool, bul fàtte tamit 15 bu ndàngaan mu nga sa biir de.
Allahu akbar, bul fàtte ne Mbay Jóob Palmarin mu ngi ci biir de.
Eh, kaaga waajee jëng.
La ilaha illallah.
Non, Alpha, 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 lii neex na waaye te dara xewagul.
Non, macha Allah, loolu
Macha Allah, macha Allah.
Loolu dafay fay, muy nekk ay xale yoo xamante nii ay xale ay ndaanaan lañ kullu fadrin.
Maa la wax loolu.
Bu ñu mbëkkante ay ñoom seeni bu bari ñi.
Waaw, Sini bu bari ñi ngi si biir, attention Sini bu bari ñi.
Attention, attention.
Attention, billaay wallaay taalaay.
Kon nag laal yoon.
Waaw.
Ah, rendez-vous suba drapeau chef de l'État dina loolu loo xamante ni dafay neex, dina neex, dina yëngu daal.
Ah, kon baax na, kon ba subaa jàmm incha Allah, Yàlla teg ñëpp si yoonu jàmm.
Incha Allah.
Dem si jàmm, ñëw si jàmm, que le meilleur gagne.
Jaajëf.
Jaajëf, kontaane naa la.
Ok, bëgg naa la.
Waaw, jërëjëf. Kooku moo di Alpha Ly, président Ahlou Lamb Sénégal, mu indi woon contribution am si li nga xam ni moo di équipe yi nga xam ni ñoo war a daje ak poule yi niñ ko départagé, poule A B, poule B, C, D, Ah, dina neex loo nekk loo xam ne nii tubaar fakàlla, macha Allah. Ñu dem nag seeti beneen expert boo xam ne nii courage parier moo si taxaw. Expert boobu Bass Sakho lañ koy wax, borom Kaolack ndangaan. Ma ni tey drapeau chef de l'État daal suba dina doon tuq su bënn saañ bu réer si Jurbel. Jurbel moo téye drapeau bi, loolu day neex. Ah, ñu xool ba xam dañuy confirmer wala dañ koy fuqati seen loxo wala déet. Waaye damaa dem seeti expert boo xam ne nag wàllum parier moo ci taxaw. Parier équipe yi, xool bu ñu croiser ku génn kii ngay am demi-finale yi nii lay demee. Ah, yooyu daal laa bëgg. Kon Bas, ñu ngi lay ziar.
Ñu lay delloo ziar laal yéen.
Baa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla wér a wér.
Waaw, rang muy biir Arène TV ak la Lion des Lions, borom Petite Côte, seen jarbaat, seen rakk, seen lépp.
Waaw, ñu ngi nuyu say auditeur ak say auditrices. Di nuyu waa ahlu lamb Sénégal yëpp. Di jël loxo bi di nuyu di ko teg ci loxo président Alpha Ly. Suñ ko nuyee rek nuyu nañ membre ahlu lamb Sénégal yëpp. Di la nuyu yow aussi, di la encouragé ci liggéey bi ngay def. Parce que ñëpp ñoo ngi koy rafetlu. Keneen ci def daa facile ci jigéen mu yor nekk ci yenn milieu yi. Mais nag yaa ngi bay sa waar. Am na la si Yàlla jàpp.
Amin, amin.
Nga dem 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 ba gis.
Bas, est-ce que doo yëkkati kàddu gi tuuti? Bu dee da ngaa yor écouteur nga baal ñu, wax ji dese naa leer de.
Dese naa leer, waaw. Kon xaaral ma dindi écouteur bi. Léegi yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, nice instant yi, macha Allah.
Waaw, dama ne ginnaaw bu ñu nuyoo say auditrices ak say auditeurs, ñu ngi nuyu président ak lamb Sénégal muy Alpha, moom mi dugg sànq. Bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañ membre yëpp. Moom di nuyu waa lamb yëpp. Di la féliciter yow tamit, di la encourager ci liggéey bi nga nekk, ndax yombul ci jigéen mu choisir yenn métiers yi. Mais yaa ngi ciy bay sa waar, wane nga ne nag fu góor mën a teg tànkam rek, jigéen mën na fa teg tànkam, macha Allah. Yàlla na Yàlla gën jàppale, gën a taxaw.
Amin, amin, amin. Jërëjëf Bas, nuyoo bi am na solo, di la kontaan, di la jaajëfal. Comme dañ ni wàllum parier moom, gars yi yow lañ siy jox note bi, yaa ñu si xaw a tane tuuti tuuti. Fi ñuy njëkkee ak yow rek, bu dee xool nga poule yi ni ñu ko décortiquer, lan nga ñu mën a wax si poule yi bu ñu génnee, ak ñan favori nga ñu mën a indil tey jii bu ñu dajee si demi-finale yi, dinañ am demi-finale yi saf, ak ñan nga yaakaar ne tey jii mën nañ see génn ba taxaw li nga xam ne moo di final? Parier bi daal, boo ma si doon ñëwal, lan nga may wax?
Waaw, bi ñuy wax ci poule yi, dañ koy commencer ci poule de la mort, parce que poule yi gis naa ci poule boo xam ne poule de la mort la.
Poule de la mort.
Waaw. Poule bu méttee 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 méttee.
Mooy ban noonu?
Mooy poule C bi, mooy poule Fatick bi ak Kaolack.
Boobu moom ñëpp moom la ñu wax ne mooy poule de la mort de.
Waaw, parce que kenn moo fay génn. Te dama gis Kaolack ren ñu waaj ak doole. Kaolack dama gis ñu waaj ak doole, parce que bi ma laajee Père Adjuma, daf ne lu ñu rëccoon daaw Kaolack moom la ñuy jëli Diourbel, parce que Diourbel ak Kaolack benn la. Tey mën nga añee Diourbel dem supporter ji, mën nga añee Kaolack dem supporter ji Diourbel. Waaw, parce que dañoo jege. Kon donc am nañ ambition. Fatick aussi, bu ñuy wax chef de l'État, ñoom ñooy borom. Moom saa yu dem favori lay doon, mu jël ko mu bañ ko jël, mais saa yu dem favori lay doon. Kon ñoom ñaar suñu bokkee poule, day doon poule de la mort. Donc soo jógee ci poule boobu, yaa ngi am poule A. Boo demee poule A, peut-être mën nañu wax ne favori bi foofu Diourbel lay doon. Parce que mooy détenteur drapeau chef de l'État. Kon donc mënoo jël kenn favori ci kawam, malgré nag ñàkk na élément yu am doole ci bu daawam bi. Mais it am na ñu ko remplacer. Ñu xaar Diourbel lan lay indi ak seen capitaine Boy Faye. Poule B bi donc foofu favori bi Thiès lay doon. Thiès lay doon avec le retour de Ablaye Ndiaye ak lan lay indi ak équipe am. Donc poule C bi tudd naa ko sànq. Poule D bi Dakar lay doon. Dakar guidé par Moussa Koyas, Moussa Ndiaffate. Donc ak ñoom Tony Junior. Xam équipe boobu noonu, xam ne équipe bu baax a baax a baax a baax baax baax. Seen poids yu ndaw yi tamit gis naa fa ay ndaanaan. Donc ñu mën a wax ne daal bu dee ci favori yi ci poule yi, poule A bi da ngay jël favori bi Diourbel, poule B bi nga jël favori bi Thiès. Poule D nga jël favori Dakar. Waaye poule C bi mooy suma problème nag, parce que poule C bi amoon su may def favori damay def favori Kaolack.
Lu tax nga def favori Kaolack?
Waaw, xam naa ñu bëri dinañ foog ne sax dama dëkk Kaolack, dama far Kaolack moo tax ma koy def, mais xam nga tey poule boo xamante ni am nga ngóor ñaax. Te ku nga xam ne ngóor ñaax ci poids moo ci mën. Ku ko daan daan nga ku la mën. Nga am fa rajaxe. Ku ne xam ne Rajaxe 100 kilos yi peut-être ñu ko ci mën a daan bariwul.
Favori la ci 100 kilos yi. Nga amaat ko ku mel ni Papa Ngane Sokh Sokh. Donc da ngay am trois yoo xamante ni peut-être wax nañ assuré nañ.
Bul fàtte 66 kilos ba di Adama Thior.
Waaw, dama ñëwaguma. Ma dem ci Adama. Dem ci Ngañ Seen. Ngañ am benn 120 kilos bu mënu daan ci 120. Adama Thior 106 kilos bi tamit noonu. Kon donc équipe bu mel noonu, mënoo jël Fatick nga teg ko ci favori, nga teg favori. Te waaw, donc ça si li ñu wane ci saison bi. Donc équipe bu Kaolack bi ña fa nekk ñoo gën a performant ñi nekk ci équipe bu Fatick bi ci saison ren. Mais nag xam nga compétition chef de l'État dafa bokk, dafa xaw uteeg lamb simple tuuti. Waaw, mais jàpp naa ne ak expérience bi ñu ne ci équipe bu Kaolack bi am. Donc su may def favori, ñoom lay def favori bay xool leneen. Mais pour première journée bi bu passé benn combat, ñaari combat rek di nga xam kan mooy favori, parce que daaw bi ñuy départ, xanaa Diourbel dafa bëri benn rencontre am rek. Yaakaar naa Baye Fall Gandiaye ak man ñu génn ñu bind ne attention Diourbel. Boobu biñ koy wax ñu bëri foog ñu woon ne Diourbel bii mën na ñëw. Waaw, ñun la noonu la Yàlla def ba Diourbel jël drapeau bi. Mais daal poule boobu moom dina métti lool ci diggante Fatick ak Kaolack. Mais favori bi moom Kaolack laa koy jox.
Favori Kaolack nga koy jox.
Waaw.
Léegi boo ma la ñëw si croisé bi, nan lañuy croisé, lan nga may wax?
Waaw, bu dee croisé bi, xam nga premier poule A mooy croisé ak premier poule C. Je pense loolu la ñu bind. Premier poule A mooy croisé premier poule C. Kon da ngay jàpp ne bu fekkee ne dañuy respecter logique ci favori yi ñoo jàll. Da ngay am demi finale mën nga am Diourbel Kaolack, wala demi finale mën nga am Diourbel Fatick. Yaa ngi dégg? Te loolu demi finale bi métti lay doon. Premier poule B dajeeg premier poule D. Muy Dakar bu dee moo génn. Moo daje seeg Thiès. Loolu tamit derby la, ndax Dakar ak Thiès yàgg nañ daje te fu ñu daje day métti. Du ma fàtte mukk seen daje ba Mbour ak seen daje ba fële.
Kaolack.
Kaolack ak seen daje ba bëlee gënoon métti sax bu Kaffrine bi.
Kaffrine.
Mooy équipe ñoom Zambala bi ak Reug Reug bi Zambala di def 100 kilos. Daje bu méttee métti métti si la Zambala ak Sele bëriwoon bëri bu métti loolu waaye.
Ak Kolda tamit nekku daje wuñ fa daje bu métti bi bébé Diène di daan Selemele.
Voilà, boobu waaw, voilà, boobu Tamba la.
Tamba.
Tamba la.
Tamba.
Tamba la, Tamba la. Kon nga xam ne Dakar ak Thiès yàgg nañu daje, ñoom seen daje du yomb. Te njort naa ñu dajee demi-finale. Waaw, waaye foofu dara buñ fa dajee demi-finale it, man suma favori Dakar laa koy jox. Ndax li may wax rek, Dakar day demee avantage. Peut-être ñaar wala ñetti victoire yoo xam ne da koy assuré ko. Parce que pour ni neexul daan. Moussa aussi jàpp naa ne 120 kilos yi, bu bëree dëggal boppam, kenn mënu ko cee yëngal. Waaw, kon foofu dina métti. Waaye daal le grand favori du drapeau chef de l'État daal. Ah, pour man Fatick la ak astafurlah, Kaolack la ak Dakar.
Kaolack ak Dakar.
Kaolack ak Dakar.
Kon Dakar da yow daal sa favori Kaolack la ak li nga xam ne moo di Dakar.
Mooy équipe bu Dakar.
Mooy équipe bi Dakar.
Waaw, ñooy suma favori ci chef de l'État.
Mooy say favori ci chef de l'État bi.
Waaw, par équipe.
Par équipe. Mais tey jii boo ma doon jàngatal tamit tuuti ci par catégorie ak open bi nga xam ne indiwaat nañ ko, lan nga may wax?
Waaw, day neex. Open bi day neex, loolu ñun dañ ko yàgg jooy, ñun amateurs yi. Dañoo yàgg jooy open bi parce que dafay jox ñu bëri seen chance. Parce que bu nga gis koo xamante ni muy peser 100 kilos wala 86 kilos. Moom benn 86 wax ne bëreeg 100 kilos moom moo koy gën a yomb que ni muy bëreeg ay 86. Donc moo tax open bi dafay am solo, dafay am solo. Loolu lu ñu yàkkamti woon la. Yaakaar naa gëj na amee lool lool lool, gëj na am lool sax. Depuis ci ñoom temps ñoom laay njomboor bi ñu koy jël ak ñoom pakala ci la gëj a amee. Donc loolu moom vraiment lu innovation bu de taille la. Te dina neexal affaire bi vraiment. Te loolu it yàgg nañ ko jooy ñun amateurs yi. Baax na ci trop. Loolu moom dañ ciy féliciter le président du CNG ak monsieur Bira Thiaré ak ñoom ñu mu àndal ci yëpp.
Dëgg it, cant ak ngërëm ñeel na la, kontaane nañ la.
Waaw, jaajëf jël laal yoon suñu jigéen, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñu joxante rendez-vous rek. Nee naa leen laal yoon dina indi yu bees tàq si li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État. Nañ ko xaar ak kàddu amateur yi, ndax ñoom tamit ñooy doxalit simple bi, ñoo ko xam. Ñoom seeni kàddu daf may neex lool. Ak li nga xam ne tamit mooy journal pour drapeau chef de l'État bi, nañ ko xaar si biir Arène TV lay xewee rek. Rang muy abonné ba saaxo.
Jaajëf, waaw.
Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ok, kon ñoo ko déggandoo li nga xam ni mooy contribution ki nga xam mooy président Ahlou Lamb Sénégal ak ki nga xam mooy secrétaire général muy Bass Sakho, nekk mag si ki nga xam ni mooy Boy Faye. Nee na moom favori Spécialement pour drapeau chef de l'État, ah, Dakar la ko jox. Ah, waaye nee na favori tamit yi nga xam ne ñoo nekk si li nga xam mooy drapeau chef de l'État tamit tey, équipe yi gis na ni équipe bi nga xam ne mooy poule C, gis na ni moom tey jii nii moom mooy poule de la mort. Defe naa noonu da koy poule C mooy poule de la mort, ndax fu Fatick nekk, Kaolack nekk fa, ah, Ziguinchor ak Tamba ñoo nekk si suuf, day saf. Waaw, nga gis tamit fi nga xam mooy poule B, Thiès, Saint-Louis, Louga. Poule A, Diourbel, Sédhiou, Kolda. Nga indi poule fi nga xam ni moo di poule D, Dakar, Matam, Kédougou, Kaffrine. Kon daal ñu ngi jox ñëpp rendez-vous drapeau chef de l'État ak yeneen i bagage daal. Waaw, rang muy abonné si biir Arène TV, dooleel seen jigéen, seen rakk, laal yoon deel yoon, daal di laal kolos, ah, xam ne lépp lu mu dugal lu nekk rek da ngeen di bokk si nga xam ne yéen a koy njëkk a koos. Ah, bu ko defee rek ñu jay jay ànd ak moom. Kon sama gaay, rang muy abonné.